Ñu juddoo ba léegi mosuñu gis lu mel nii. Gis nga, nguur dafa am àpp. Nguur mook bakkan ñoo yem. Su Yàlla nee jeex na, jeexal ko. Ku nekk nekk ci jàmm, mais lii du jur jàmm, te suñu continuer nii day gën a metti. Du jur jàmm, te suñu continuer nii day gën a metti.
Waxoon nga ma ne bu ñu poussé élection yi, ñii dellu ci kaso bi dina bëri, wala ñii dem ci kaso bi dina bëri torop. Te gis nañu depuis lors arrestation yaa ngi tàmbaliwaat. Tey gis nañu journalistes yi niñ nekk di leen def. Loolu jàngat la woon ci baatin wala loo xalaatoon rek?
Waaw, xalaatuma ko, jàngal la ci baatin.
Micro bi.
Waaw, xalaat lu ma xalaat la, lu ma jàngal, lu ma kii la ci baatin, lu ma dikkal la ci baatin, du lu ma loo xam ne dama ko jàngat wala xalaat ko, loo xam ne lu ma dikkal la ci wàllu baatin la. Gis nga élection yi ñu puus, buñ ko puusee, ñu bari daañ jëlwaat ci kaso bi, te kaso bi ñi ci nekk doy na. Ñi ci nekk vraiment, kuy yaay, kuy dawal yërmaane, kuy waajur, kuy papa, war nga seet sa digganteeg sa traay bàmmeel, ñu jéem a bàyyi ñi nekk ci kaso bi ñu génn sans ñeneen di ci yokkuwaat. Parce que lii xeeñ ñi leneen lay juraat, lii xeeñ leneen lay juraat, te man maa la ko wax, te xaaratu di nga ci gis dara, di nga ci xam dara, du yàgg dara. Xam nga, nee woon naa la day dem ñëwaat. Nee woon naa la day dem ñëwaat. Dem na ñëwaat. Am na ñuy commencé delloowaat ci kaso bi. Nañu ñaan Yàlla ngir Yàlla bi lay war suul. Bi sabilillah, nañu jéem a fexe mu sedd te ñu bàyyi doomu jàmbur yi ñuy renforcer ci kaso bi, parce que ñoom mérito wuñu kaso. Du dañoo def, du dañoo rey nit, du dañoo jaay lu ñuy tere. Ku nekk ku mer génnee sa mer. Ku mer saaga, ku mer wax, ku mer wax lu la neex, ku mer yàq. Nañu jéem a dawal yërmande te Yàlla rek tax ñu dawal yërmande, te ñu bàyyi ñu nekk ci kaso bi te oyofal yen gi. Parce que dara bu jeexee jeex na. Su waree continuer te Yàlla tudd dafay toogaat, dafay toogaat, kenn mun ci dara. Mais daal wax dëgg Yàlla, nañ ñu may jàmm ak salaam. Sonn nañ, ñëpp sonn nañu.
Mais da nga doon wax ne ñi faral wala sax bu kenn yëngatu, bu kenn def dara, nañu dal nañu lool, mais dafa mel ni dal googu léegi jeex na. Gaañaa ngi tàmbalewaat yañ doon def.
Waaw, xam nga, buñ la poussé ba ci miir bi da ngay, buñ la poussé ba ci miir bi da ngay yëkk, da ngay fippu. Buñ la poussé ba nga sës ci miir bi da ngay fippu, te loolu moo dal xale yi. Xale yi sës nañu, sonn nañu, sës nañu, sonn nañu. Te Sénégal dafa bari ay jeunes, dafa bari jeunes yoo xam ne dañuy chômer, dafa bari xale yu ndaw yoo xam ne waroon am liggéey bu baax, waroon nekk fu baax, war a dund lu baax, yor sa waajur. Nga nekk ci mbedd mi taxawaalu, ñii ñi ngi ambulant, ñii ñi ngi sonn. Vraiment nit ñi sonn nañu ba fu sonn du yem. Nañu dawal yërmaane bi sabilillah te Yàlla rek tax, nañu dawal yërmaane, bàyyi xale yi ñu nekk ci jàmm, ñëpp liggéey nekk ci jàmm. Mais lii amul, du jur jàmm. Du jur jàmm, du jur jàmm.
Mais ñoom xam nañ ne du jur jàmm.
Waaw, xam nañ ko.
Waaw.
Xam nañ ko.
Ñoom xam nañ ne du jur jàmm parce que def nañu li gaañu naan def nañu ay sondage, xam nañu vraiment xolu askan wi. Ñan ñoo ci ne wala kan moo ci ne.
Xam nañ ko, mais duñ ko nangu. Xam nañ ko, mais duñu nangu loolu. Duñ ko nangu. Nañu bàyyi nit ñi, ki ñu bëgg ñu fal ko, ki nga xam ne jeexal na mandaam, jeex na, mu dem. Parce que gis nga, réewu Sénégal jàmm moo ci xaj. Jàmm moo fi xaj, ñu nekk ci jàmm ñun ñëpp, di yeewu ci jàmm, di lekk ci jàmm, di tëdd ci jàmm. Gis nga xeex. Réew mu am guerre, bul ñaan Yàlla sa tànk tegu fa. Parce que doo lekk, doo naan, doo tëdd ba yandoor. Nañu jéem a dawal yërmaane te ñu bàyyi ngir Yàlla, bu jeexee jeex na. Te Vito, dafa am fu ma bëgg a taxaw tuuti. Gis nga li indi lii yëpp, li ko indi, dafa am lu ko lal. Waxoon naa la ko, nee woon naa la am na lu ñuy togg. Bés bu ñoree, ku ci bëgg a dugal sa loxo di nga lakk. Moom mooy lii tey, li feeñ ñi tey mooy loolu. Gis nga, dafa am ñoo xam ni ba mu mettee dañ leen a tingoom. Ba mu mettee dañ leen a tingoom. Ku leen tingoom? Sonko moo leen tingoom. Ba ñu yegg fi ñu jëm, ba ñu yegg fi ñu jëm, fi ñu bëgg ñu yegg fa, ñu jël Sonko dugal ci biir pax mi. Ndax tey soo fekkee ensemble nit ñaa ngi taxaw, yow nangu woo sa image génn, kon defoo jàmm.
Dëgg la.
Nangu woo woote, nga nangu woote li nga xam ni moom mooy dugalaat Sonko ci biir pax mi. Mooy dugalaat Sonko, dugalaat ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kaso bi, te loolu moo leen fa dugal, affaire politique wala nga wax lu la naqari moo la dugal ci kaso bi. Ñooñu duñu yaay. Gis nga Sonko, ngeen baal ma ci kàddu bi may wax, Sonko dafa am yaayu bandi, am papay bandi. Gis nga, nguur dafa salte. Nguur, Vito, dafa tilim, dafa salte. Gis nga, soo tàmmee politique, soo ko tàmmee dëgg-dëgg, mu adopté wu sa deret, da ngay ñàkk jom, da ngay mën a wax lu dul dëgg, da ngay mën a sàcc. Ngeen maa ngi jéggalu ci kàddu bi, ci sàcc, turu sàcc bi. Soo tàmmee politique dëgg-dëgg, da ngay ñàkk jom, doo am ngor, doo am ngor, doo dawal xool yërmande. Xool ni ensemble bi ma toog, Sonko moo ma fi teg. Yàlla ak bakkanu Sonko moo tax ma toog ci ensemble bi ma toog. Bu dul woon Sonko du ma fi toog.
Ngeen dem ba ci biir nag, ngeen ne nañ jël Sonko dugal ci biir pax mi suul ko. Lii ngeen di woote, lii ngeen woote, te kenn nanguwul génnee sa image nag, taxaw fi ñuy woote, fi micro bi ne nga taxaw fa di wax. Mu am nag ñetti yaay yoo xam ne ma gis leen, xaw ma ñeenti yaay, ñuy jigéen ñu mën góor. Jigéen ñu ñeme, jigéen ñoo xam ne fitu góor la ñu yor. Ndax suñu taxee ne lii du fi am, ñi leen fa jëlee leen ay takk der, ñuy jigéenu jàmbaar. Mais jigéen ji nga xam ni da nga taxawoon Sonko sama doom la, sama doom la, sama doom la, ba Sonko falu, nga ne Sonko naa ko suruxal ci biir pax mi. Lii ñu woote nii mooy Sonko toogaatal ci biir prison bi. Yow ak ñi nga àndal ak ñi la ñi la ñi ngeen bokkaloon ñëpp, duggaat leen ci biir prison ba, dee leen fa, seen sama yoon nekku ci. Te ay yaay ngeen, da ngeen a jur, da ngeen a nàmpal, da ngeen a boot, da ngeen a tette, da ngeen a dugal école ba seen doom tekki. Sonko yaayam soxla na ko. Yaay yu mbubboo nag dañoo mbubboo Sonko ba doon li ñu doon tey. Gis nga seen lii du ci Sonko la feeñee, mais lu yàgg la. Seen lii ñu def nii ci Sonko la feeñee, mais lu yàgg la, lu yàgg, plan bu yàgg bu ñu tëraloon la, mu fekk si yeneen parti yoo xam dañ ne ay opposant te duñu opposant. Dañoo mbubboo ne opposant lañu, mais duñu opposant. Parce que yow su fekkee na nga ne opposant nga, nga ne opposant nga, da ngay dëggal sa bopp, ku la tàllal loxo nga fekk si ko. Parce que buntu dafa xat.
Dëgg la.
Fukki ponkal mënuñu génn ci benn buntu.
Dëgg la.
Il faut que kenn génn, am ñu topp si ginnaaw.
Dëgg la.
Mais su fekkee genre ñi nga xam da nga naan dama toujours dama leen di mere, di tudd seen tur. Merewu ma leen, seen jëfin moo ma neexul.
Dëgg la.
Parce que jëfinu naafeq la ñuy jëf. Ndax su fekkee yow nit dafa taxaw ñu ne Jomaay moo génn. Yéen dañ leen rekkale. Demu leen. Du ngeen bu fekkee ne li ngeen di wax ci Macky Sall dëgg la, da ngeen koy xeex. Ànd leen ak Jomaay. Mais kan nga gis ko ànd ak Jomaay? Kan nga gis ko am ànd ak Jomaay? Ñoom ñëpp benn garab bi moo leen meññ, li ma koy waxee saa su ne, benn garab bi moo leen meññ. Mais Sonko wor ngeen ko, wor ngeen ko, wor ngeen ko. Li tax wor ngeen ko? Yéen yaayu bandi màgget yi, papay bandi yu màgget yi, topp Sonko, topp Sonko, topp Sonko ba nga xam ne yéen seen lampe dafa fayoon. Sonko taal seen lampe, ngeen fayee ko lii tey. Yéenay yéena ñu goree di. Ñoo xam ni mënuma wax sax, sama xol dafa naqari, sama xol dafa tooy, ndax yaay bu ne yaay nga. Yërëm leen Sonko, yërëm ñi ñu jàpp ci kaso bi. Mais li ngeen def nii, li ngeen voté nii, te kenn nanguwul taxaw ensemble, nga ne sama kanam a ngi nii. Ñoom ñëpp dañoo toog ba am takk der yi ñëw.
Dëgg la.
Ñu génnee leen. Ñu génnee ñi doon bañ ñi.
Dëgg la.
Ñoom ñi des toog, kenn gisul seen image. Est-ce que gis nga seen image?
Wallaay dëgg la.
Gisoo ko. Kon li ngeen def ñaaw na. Sonko mi ngeen dugal ci biir pax mi, te Sonko moo tax ngeen dégg wiiw. Sonko moo tax ngeen di fayeeku salaire bu duun. Sonko moo tax ñu jox leen oto. Bu dul woon Sonko, yéen ñëpp kenn gis, kenn xamatu leen. Def ngeen lu ñaaw nag, te li ngeen def nii da ngeen di gën a dugal Sonko ci biir pax mi. Te def ngeen lu ñaaw nag, mais Yàlla day àtte, te Yàlla dina leen àtte. Képp ku nasaxal Sonko, dugal ko ci biir kàmb gi, Yàlla na suñu borom teg la loo xam ne dootoo talati benn doomu aadama ku dul sa bopp ngay tal.
Yaa Adama Yaa Adama, Sonko li muy dund war na métti de.
Lii dafa salte. Vito.
Micro bi.
Damaa am lu ma metti, Vito, damaa am lu ma naqari, tamay yaay, tama jur, damaa am lu ma metti ba si kanamu Yàlla. Gis nga jour boobu, jouru assemblée bi, damaa am gàcce, dama am gàcce. Lu tax ma am gàcce? Ñu bari dañu wala nga am woon ci Sonko, di défendre Sonko, dem ci plateau yi, di rëy làmmiñ, man maay lii, man maay lële, man maay la, ñu di leen woowe jigéen ñu mën góor. Ñooñu anañu? Koo ci déggati?
Kenn.
Xam nga déggatoo ci kenn. Ana papay Sonko yi? Ana nijaayu Sonko yi?
Les maras de Sonko.
Ana les maras de Sonko? Kan nga ci déggati? Déggoo ci kenn. Ñëpp ger nañ leen. Te gis nga alalu àdduna bi, da ngay dee bàyyi ko fi. Ba ngay ñëw dara topp la, te sooy dellu dara du la topp. Te ñaan naa ko ci daraje salaatul fatiha, ñaan naa ko ci barke salaatul fatiha. Yéen ñi gën a dugal Sonko mu nar a toogaat ci kaso bi, Yàlla na leen suñu borom teg loo xam ne balaa weeru déwén, teg leen loo xam dootu leen talati Sonko, seen bopp ngeen di tal. Gis nga Vito, lu ñaaw dafa ñaaw. Sonko waratul des ci kaso bi. Sonko dafa war a génn. Sonko kilifa la. Sonko rayul, sàccul, deful dara, na génn dem ñibbi ci mbokkam. Loolu mooy wax ji. Ay mbokkam ñi ci des génn, ñu toppoon Sonko ñëpp génn. Mais lii dafa salte, dafa ñaaw.
Mais dama xam ne yaa Adama, Sonko tey, on va parler sur la personne peut-être de Ousmane Sonko en tant que doomu Adama.